Cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Buy bi nag day wàññi tooy, baax si yaram tayit yi leen sawarloo. Jus bisaab bi nag, oh oh, dina yokk seen kattan, boole si vitamine rek la. Ñi bëgg soo naturel nag, Vito soo accident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag. Lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. Ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sell. Disponible partout au Sénégal. Vito jus, fabriqué par Groupe Cefas à Dakar, à la cité Keur Damel, à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito jus, le jus fait maison.
Sax Bira, na nga def nag?
Waaye tabarkalla kay, macha Allah.
Na ngeen def ak coono fii, mbaa woppoo rek? Yaa ngi lekk bu baax?
Waaw.
Ah, yaa ngi koy dund nice daal.
Waaw.
Waaw, mbir moomu nag maa ngi ci, mooy
mbiru saala beeg mareetu bi.
Maa ngi ci. Waaw, ndax dem naa fay rek, yàggul dara.
Faal moom fekkuma ko fa.
Xam nga moom da doon mbal la ci fenêtre yi. Léegi nag ca la dawee woon boobu ba léegi, xam naa gàccee ko jàpp.
Mu daw boobu ba léegi kenn gisu ko, dégg naa sax Waaw, jamono yi daal moom Yàlla xam doy na.
mu nga boori Ndakaaru.
Waaw.
Waaye nag bëggoon naa sax
ñu waxtaan. Waaw, loolu li ma tax a jóg daanaka ci la bokk. Waaw, léegi nag damaa bëggoon ñu xool, du dara nag daal, du dara, waaye xam nga yaatuwaay daal ak espace am na sama kër. Waaw, ma bëggoon daal, xam nga comme man dong nga fa ne, loo ma gën a jege ñu gën a waxtaan ci mbir mi, dégg nga. Bu ko defee mbirum mariage bi, xam nga Faal moom, Faal dadib kii, dadib kàccoor, xam naa jikkoom. Waaw, léegi nag te xam naa ni nekk gi nga ne fii, xam nga da nga may xaw a sori daal, ma bëgg daal nga ñëw kër ga. Bu ko defee xam nga rek ñu xaw a jege yow man ak yow, bu ko defee di waxtaan, xam nga di weccee xalaat, ndax xam nga ne bul fàtte it sa ndijaay laa, ah. Waaw,
xanaa da ngaa wopp, da nga ni tekk rek de.
Xam nga yow lan mooy sa problème? Man du ma ne la tons parce que mérité woo turu tons. Yaa ngi may dégg? Beneen bi topp, xam nga moom mooy lan? Man du ma xale.
Nder si gis nga grand marié mareetu boobu noonu, xaw ma grand frère boobu, grand frère am boobu. Non, nit ki boo ko xamul dégg ko woowee hee. Non, keroog waa ji daa xoolal la taseeg man dama wax ay aaya yoo xamante ni. Waaye yow déggoo li ma la waxoo, waa ji wàcc na. Mais waa ju baax, waa ji déggoo li ma la wax. Bis ni ki tey ma ne la sama mariage ak saay ak mareetu mi ngi si loxoom, mooy xutba léegi, mooy maye, mooy def lépp. Xam nga maa ne woon mareetu na ko génn kër gi. Wuy ma, ma ne mareetu kii, xoolal, ma ne mareetu kii du ku ñuy génne. Mareetu kii accepté ko, ndax li nga bëgg ci diine yëpp boo la wéetee dina la ko wax. Mareetu kii macha Allah, kii da nga koy gis nii, mais xoolal imaam mi ngi si kanam mi ak Isha. Non, waaju cool.
Soppeekoo ko gën a gaaw.
Non, waaju baax. Waaju bien.
Mais man damaa wax loolu. Mais Sarr, yow kan ngay waxal? Kan ngay waxal? Kan moo baax?
Waaye magu mareetu boobu noonu, grand frère am boobu noonu.
Ki nga doon xalab tey moom ngay tagg.
Dama koo xamul woon, ñàkk a xam lu mu waral dafa bëri.
Si waa jë baax, wax ma leneen waaye. Wuy ma Sala, fi nga jaar ak grand bi wax ko rek droit au but.
Fan laa jaar ak grand bi? Fan laa jaar ak grand bi?
Xoolal, soyez sérieux. Xoolal, t'inquiète, soyez sérieux. Xam nga lan la, waxal aari, waxal dëgg gi rek. Yow sama gaañ nga, maa yow amuñu nëbboo, ay seex lañu. Comme daa nga waroo maa nëbb dara. Wuy ma, na leer, wax ma lan la. Bu ko defee maa yow ñu jël si sunuy matuwaay yu leer. Bu fekkee nag dafa sérieux.
Waa Jeeba Kar, déglu, waa Jeeba Kar.
Ah.
Waa Jeeba Kar.
Waaw.
Seetit mi Assane, waa ji sadik na, ci bandi la, ci reykatu nit la.
Waa jee la kar léegi.
Nu ndeer waa ji daal. Man daal naka laa jóge gaañ daayra ba, daayra sëñ Mbay Mbuub.
Waaw, sëñ Mbay Mbuub bi.
Waaw, daayra ba.
Daw ma tax.
Daf maa invité woon, ma dem ci daayra bi.
Waaw.
Bàyyi naka dégg man waa ji xaw ma kan moo ko wax, man yoon boobu laay aw.
Léegi.
Mais waa ji taxaw gaañ di ma xaar, mais waa ji damaa tëll rek saa yi waa ji wàcc ak paaka bi. Booy tëkku sama burki ndeer.
Paaka.
Paaka. Jooy naa fa. Baay xoolal tuuti, baay tuuti ma puuf fa gaañ.
Bu ñu xëyee ñu porte plainte.
Te du ma dof, xam naa la bu baax. Bàyyi naa la nag jamono yi nekku ba say tànk ba ma téye suma self. Yaa ngi may dégg? Ay affaire ñëwal kër ga jege ma, yooyu yëpp man xam naa fi nga jëm. Leer na ma ni mareetu wax na la, moo tax ngay ñëw di dof doflu sama kaw. Boo bëggee jàmm danga may déglu. Gis nga, boo bëggee jàmm ak salaam, bàyyil fekk ma ma toog nga naan ma ay ñëwal suñu kër. Kër ga ba ma fa génnee laa fa pare. Est-ce que dégg nga bu baax li ma la wax?
Nga baal ma, maanaam yow Bira leen dong mooy sa xaw a kii, moo xaw a nekk sa problème. Maanaam ni nga koy xaw a xëccee ba mu seere noonu dong mooy sa problème. Da nga koo war de yolomal nag. Te ñaareel ba, ndax man sa nijaay laa, bul fàtte loolu. Waaw, bul fàtte ne nag fa xam naa la bu baax, ndax koñ bii ñu dëkk sawloo nga fi bàyyi ku ne. Waaw, caaya ju nekk fóot nañ ko fi waaye.
Wuy ma nag, segam xam nga ni sawloo naa fi bàyyi ku ne, moytul ma dayloo fi mag.
Waaw.
Eh.
Waaye bu ko
Jógal nga dem.
Ah.
Jógal mu gaaw.
Ñaar rek, ñaar.
Eh tons, jógal nga dem sa yoon.
Kon mën naa koo dem.
Jógal nga dem sa yoon.
Porte plainte.
Waaw.
Xanaa mooy dañuy boole rey maa yow nag.
Man ragaluma loolu. Man ya Saala, xam nga yow lan la, xam nga àdduna am na yoo xamante ne bu ko bay bayee paaka la lay génneel. Bu xoola beneen yoon 35 la lay génneel. Lii bu ko bay bayeel dafa sa porte plainte wala man ma zéro ko man à ma manière, à ma façon. Ban je gère. Yow da ngaa ragal waay, da ngaa tapet, yow rapet nga, ragal nga. Yow waa ji fa sëfal la rek, yow doonatoo ko waay. Booy Saala, yow wax ma leneen waay. Yow waa ji sëfal la ay nga ni man faalewu ma ko.
Yow yaay aalu.
Xoolal.
Yow yaay aalu.
Déggu li ma la wax.
Léegi yow yaay aalu, man aalu ma de. Lu leer ko day leer.
Ñooy
ndax waa ji day yëg ci miir yi sax di déglu di enregistré. Yaay aalu, man bis yaay aalu, yaay aalu, yaay aalu, man aalu ma de, man aalu ma de, yow yaay aalu. Waa ji de bis bu taxawee Ah.
Man de suñuy ñeenti bët bu dajee. Dinaa taxaw ak moom, wax ak moom.
Léegi dama fekk ko doon mareetu.
Loolu violation la, violation domicile.
Waa ji de man ni la xam yaa toog fi di expliquer. Man nii laa ko waxee woon mareetu, di ŋaang di yàbbi.
Bokkul.
Mais ma taxawee ak moom.
Bokkul. Xool ma, maa gën a ñàng. Maa ko gën a sadik, maa ko gën a xoteeku. Day garaaw garaawlu, day jeel la jóge. Ah.
Baax na, baax na.
Ah, moom fan la jógee jeel? Ah, man xoolal.
Wooy ne pare naa, pare naa si, pare naa, bul wax, bul wax.
Xoolal.
Ndeer, bul wax.
Man
bul wax, bul wax, pare naa si. Wóorul.
Man damay bul wax. Xamal la, xamal la, moom lan fan la ne woon jeel.
Jeel.
Man maa ngi ma Michael Scofield mu prison break. Man maa ngi moom ñoo bokkoon jeel bi.
I
plan yi maa ko doon tëral, maa ngi moom. Li jëntuwuma ko.
May Michael
Scofield, Scofield, Michael Scofield, maa ngi moom prison ba, maa ngi moom ñoo ko bokkoon. Man maa lijjanti loolu ay moom prison yi.
Déglu, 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 bis boo si duggee.
Waaw.
Wala nga wax si.
Waaw.
300 000 doo ko jot.
Ah.
Doo commerce.
Duma.
Doo commerce.
Mooy yow su ma la nee maay Michael Scofield, bokk leen prison di ko gëm.
Xam naa da ngay fet, man kay xam naa da ngay fet, waaye léegi wuy ma, bàyyi mu sedd léegi, bàyyi mu sedd. 300 000 kon doo si jot de.
Waaw, bàyyi la. Yooyu ak dama doon kii rek di draay li di xool ba xam fu ma toll. Faw ma natt sa bopp balaa nga laa ba ragal ga. Yow it nag naka laa li teewaay yow. Faw ma natt.
Wuy ma.
Waaw, wuy ma. Am na ni muy demee tax.
Waaw.
Maa yow.
Waaw.
Ñu ànd fa.
Jeex na.
Remercier ko.
Remercier ko, loolu dinaa si kontaan.
Dañ doon fa ànd.
Def naa ko 400, 300 000. Boo defee loolu def naa 400.
Ah.
400 000.
400 000.
Waaw.
Léegi xam nga ni ñuy def.
Waaw.
Bu ñëwaatee nañ ko dem remercier waat.
Jeex na.
Muy 500.
Jeex. Wuy ba. Yoo ti yoo.
Garaaw ngay génnee nag.
Yee. Yooy maama yoo. Yoo. Malay woo, malay woo. Cim. Kon ala toorotuma njaayo. Eh, yo, ye. Yo, ma. Tarararan, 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 tun, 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 tun. Tun, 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 tun. Ah! Tarararan, tarararan. Ay!
Sala, Sala Nder, salaamaaleykum. Ah waaw waaw. Ah, Sala, na nga def waay? Sala.
Ah.
Ah, na nga def?
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm baax.
Alhamdulilah.
Barikalla.
Tabaarikàlla, alhamdulilah.
Indala.
Tabaarikàlla.
Barikalla.
Ana waa kër gi?
Ñoom ñëpp a ngi fi.
Ah waaw.
Waaw.
Alhamdulilah.
Barikalla. Waay.
Ah waaw, da nga ma dul jox ma tooga. Sa ndijaay de laa yittewoo woon.
Abdou.
Waaw.
Naw fi.
Ah. Waaw, dalal ma ma toog. Xanaa nit bu ñëwee ci yow di nga ko dalal sax. Nit bu ñëwee ci sa kër moom xanaa di nga ko dalal mu Ah.
New fi. Nit ki da nga ñëw si biir kër gi di ko seet. Nen la new fi. Boo da ngay génn nga woo ko téléphone, wala boo ko mënta woo téléphone nga bàyyi ba mu ñëw après nga de.
Waaw, xam nga, xam naa ne côté yooyu la rek. Waaw.
New fi, new fi, déggoo xanaa, déggoo li ma wax, new fi.
Waaw, xam naa ne néew fi. Dégg naa la de, dégg naa la. Sàllaaw, dégg naa la, waaye daal dafa di man dama laa yittewoo. Comme ginnaaw bukki mbaar te sa nijaay néew fi, fekk naa la fi. Ah, naa waxtaan ak yow rek, waaw.
Man loolu indiwuma fi sax tey jànk. Jaaxle.
Lu xewati?
Moo ma fi indi ak jommi. Jànk Bira. Jànk daal Bira moo génn. Ñëw kër ga. Ñu waxtaan, mu expliqué ma.
Eh, Bira kañ la génn?
Bira génn na fan yii. Bira daal ci gàttal dama ko héberger sama kër. Waaye maa ngi bëgg a dee jànk.
Hey, de quoi tu parles?
Lu bari daal ci mbir moomu, ci côté bi nga ci taxawee. Ma lay xamal ni yow laa ci àndal. Te gis nga góor da ngay am fulla ci sa bopp. Ni nga def noonu la, yow am nga fulla, am nga fayda. Ku la xool xam ni tubaarkàlla, macha Allah, ko am talent nga. Ah, te man dama laa bëgg. Ah, léegi nag ma lay wax ni foofu nga jàpp bu ko baax, dégg nga? Ndax goos bi mooy Bira amut fulla, amut fayda, dégg nga? Te nekkam ci biir kër googu wóor. Maa ngi moom nekkoon nañ, xam naa ko, ku salte la, dégg nga? Bande salte yi ngay gis nii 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 mooy seen baay ñoom ñëpp. Sama yére yëpp da cee ñandu, gis nga sama yére yi, gis nga sama yére ya yi genn wàll ga yëpp ba yéen nekk ca kër ga da cee ñandoo ñandoo ñandu ba mu fees dell. Fu ko neex tifli, fu ko neex taxaw di tàllal këfam ka di saw, dégg nga? Léegi nag loolu ànd naa ceeg yow. Waaw, bu mu nekk ca kër ga, bu mu ko may dara.
Loo ànd ak man noonu? Lan nga ànd ak man noonu?
Maanaam Bira.
Loolu waxuma ko de.
Kan?
Loolu ngay wax noonu waxuma ko de.
Ah déedéet, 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 bul reculer, bul arrière. Mareetoo ma wax ni ma waxtaan ngeen yéen ñaar, nga xamal ko ni ko bu bir na Bira génn kër gi.
Maa ko waxoon.
Waaw, léegi nag loolu kay Loolu.
Waxeet.
Ruutale lu ko neex lay def, kenn ñemewul la wax, di tëb miir. Barki démb sama palanteer la doon fëgg, damaa tiit ba mënumaa wax.
Yow xam nga jikkoy Bira, waru laa bett. Yow, est-ce que ça va? Yow, non. Bira nan lay mën a génne? Yow nga naan yaa ngi koy fat dëgër fit. Te nga xam ne yow dong yaa dëkk, amoo kenn ku la wéttali.
Lu may def jànk, ñoo bokk, mënuma koo bañ.
Su ma ko bañee tey jii mu génn dem nekk feneen, bul xam la mu fay nekkee te fa mu nekkoon bëgguma mu delluwaat fa.
Waaye yéen nekk leen ay mag ak rakk, mais su fekkee jikkoom baaxul nag.
Pour man baaxul moom.
Yow yaa gën a xam Bira, man mii duma la ko wax.
Xam naa ko bu baax, mais mënuma koo génne te instant bii.
Toujours yaay dugal sa bopp ci ay problème, doo comprendre sax.
Maa ko waxoon. Waxeet du fi gan.
Ah.
Waaw. Léegi man maa waxoon.
Waaye yow àndoo ci mu génn kër gi?
Déedéet, Bira na resté si kër gi.
Lu tax loolu?
Bis ni que tey sëy bi si Bira la con moom la concerné. Mooy takk sëy bi, moo koy xutba, mooy maye.
Waaye déedéet.
Bira léegi bis ni ki tey responsabilité man sama bien yi ma yoroon, sama xaalis yeeg.
Waay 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 waay, sama day.
Léegi mooy sama ménagère si lépp Bira. Maa ne woon Mareetu mu génne ko kër gi. Ne ko maa ngi koy waaj a tëggal lal. Waaw, defaral ko lal, coiffeuse. Mareetu sax nee naa ko fi nga dëkk noonu dinaa fexe jënd kër gi, néegu Bira nu utal ko salle de bain. Léegi mooy léegoo li ma wax Bira léegi mooy happiness moo léegi moom mooy sama lépp léegi, sama bain yëpp léegi moom moo koy téye.
Yow li nga wax ni da nga ko wax Mareetu?
Wax naa ko ko.
Ah déedéet, kon Mareetu défaillante la de.
Kon nee na yow gëj ngaa gisanteeg Mareetu yow.
Kon
Non yow kon gëj ngaa gisanteeg Mareetu.
Man Sala, man defal ndànk. Man li nga may wax nii dafa mel ni lu ñu roccee ci prise bi, roof ko, roofaat ko ci prise bi, parce que man mënumaa ko.
Pourtant mi ngi ci prise bi ba léegi.
Déedéet, nekkul ci prise bi kay, nekkul ci prise bi.
Mi ngi ci prise bi ba léegi.
Ah, ba tey dara marsul.
Non, mi ngi ci prise bi ba léegi.
Ah, man lii lan la? Su ma ñëwee fii ñu wax ma lu këpp mbali, su ma ñëwee fii ñu sànni ma ci poubelle bi, lii mooy lan?
Woo naa ko pour waxtaan ak moom dem sama kër ndijaay, nee na demul, nee na génnul kër gi. Léegi man loolu la laa ci war a def?
Mais ça lan moo ko yëgloo ni ko?
Man maa fa dem doon waxtaan ak moom. Nit tamit mënoo di nekk ak moom doo ko wax sa bopp.
Si si.
Moo tax ma dem fa pour waxtaan ak moom, mais ah, Bira da jëlul sax décision génn jànk. Lii ma jaaxal.
Bira mi ma xam, Bira dafa sañ te dafa dëgër fit, lu mu màtt day dagg.
Jommi naa man, xamu nu may def, nu may def man ba Bira abal ma.
Bira du nànk moo koy génne de, il faut nga jaayante moom si.
Jànk, ku ma xaañ laay bañ te dafa sadik de.
Ma xam lool, mën nga koy wax.
Ah, baax na. Bira daal fi may mujjeek moom, gëm naa dinaa takku defanteeg moom. Xam naa ne moom fekk defantew ma ak moom duma musa may. Démb ci waañ ba la dugg dem takk ñëw këpp sama reer bi yëpp. Démb reeruñu. Loo ko mën a dara, maa ngi daj lu metti.
Non, looloo gën a tuuti ci muy def.
Te sama nijaay li ma ci metti moo ko gën a ragal. Nee na xalaatu bu buntu këram sax bu mu fa aw. Léegi man nan laay def? Kenn ñemewu ko, man rek maa ko engagé, man rek.
Boo li nga teg ni garaaw la de.
Sonn naa trop jànk, ma dimbalee ma jël de.
Bira, Bira, t'inquiète.
Moi je damaa sama sonn, je reposé ndax daa am fu ma demoon léegi sonn ba bëgg a dee, ñëw toog pour reposer nga may rey wax ju bëri. Moi je fatigué instant je ne marre c'est discuter. Xam nga lan ngay def léegi? Nga demal nga laaj Mareetu boo si amul preuve bu leer. Wax naa la mënoo koo gëm. Demal nga laaj Mareetu léegi, jugal nga dem laaj Mareetu, man damaa sonn.
De Sala, Sala, yow doo reposé wu de.
Nga ni?
Yow doo reposé wu de. Parce que xam nga lu tax doo reposé wu?
Père. Père.
Yow dafa am loo nga xam ne dafa dox ci diggante bi. Yaa ngi dégg? Muy 8 heures yi. Damaa waxtaan ak Mereetu, mu xamal ma ni ma bis bu ngóor si génnee kër gi rek, mooy 8 heures yi ñëw na ci man automatiquement. Yaa ngi dégg? Xam naa li ngeen plan bi ngeen lal lépp, xam naa ko, xam naa li ngeen teg ak lépp, dara ump ma ci kaw ba suuf. Waaw. Ma ci lu auzu billahi mina seytaan rajim. Waaye yow xam nga lii yëfi dëmb la. Ah, lii nag mooy yëfi dëmb dëgg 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 dëgg. Comme man maa ñëwoon doon wax nag, man maa ngay dem.
Je t'écoute, waxal.
Sama benn xarit dafa nekk ci ay problème yu metti ndax benn magam dafa jóge prison bu yàggul dara, mais daf ko sonal torop, di def ay bêtises lu nekk lay def këram, day màndi di jaxase mbedd mi te moom doo nga dëkk, loolu wóorul, et puis jigéen la. Ma bëggoon na nga jàppale ma si parce que man yow laa ci yaakaar.
Léegi man dinaa la jàppale, mais dis-moi qu'est-ce que je vais gagner en retour?
Mais man aw ma xaalis ma la fay.
Comment ça? Amoo loo ma fayee? Mais ça fait l'occasion. Nga ñëw bokkaat ci mafia bi comme d'hab, ah.
Lan?
Eh, man maay wax de, da ngay dellu soit ci game bi di ma liggéeyal comme ni ma ko bëggee. Wa illaa yaag sa problème yéen a xam.
D'accord, amul problème. Jaral na ma ko.
Ok. De toute façon, envoie-moi les détails, dinaa ko gérer man, yaa ma gën a xam.
Ok, naa la envoyé photo. Ok,
Nga may woowee la moo xew?
Xamoon lan laa lay woowee.
Xaw ma loo may woowee, yow waroo maa woo, man maa la war a woo. Di la boole gars yi ngay dem di dox samay mission. Na mujj tey na njëkk tey nag nga may woo, dégg nga? Nu nga may doyee?
Eh, dinaa la woo. Ça fait 2 jours bu nga ma yebalee kër paa bi ba tey. Woowoo ma, dégguma la. Ma ko laajee sama xaalis lan la ma boole naa la junior. Doo ma jox sama xaalis.
Ban xaalis? Loolu moo tax nga woo ma.
Waaw.
Affaire xaalis moo tax nga woo ma, xool bu ma fontoo de. War nga ma woo di ma laaj xaalis yow. Ah? Xam nga lan la? Yow doo boss bi, man maay boss bi, ok? Man maa lay sant samay mission di la doxloo li ma bëgg nga def ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Te soxlaaw ma nga may woo, dee ma déglu, man ma lay woo ngay def li ma bëgg. Dégg nga lu ma la wax? Maanaam ma ay xaalis. Paa bi et puis sax nee na ma li mu bëggoon defoo ci dara, bëggaloo ko. Te li ma waroon jox daf ko wàññi, nga taxaw fii naa ma ay.
Loolu sama yoon nekku si, bu béggee ak bu béggu, loolu lijjantiwu ma ko de. Instant bi xam nga lan laa lijjanti, sama xaalis nga jox ma ko.
Eh, doo laal ndeyu dara yow. Te na mujj tey na njëkk tey nga may woo, si yaa may dégg? Xamoo bu ci yam nag. Waaye yow, rek leel de. Na mujj tey na njëkk tey nga may woo, si yaa may dégg? Boo ma woowatee di ma laaj xaalis, naa la def ci ko bu ibbit.
Waaw. Yow de bandi woo sax, maa jël sama yoonu bopp ndànk, di lijjanti sama bopp.